Yónnee lii borom mburu def ci ton ak spaghetti ak nen, ndékki ba dagg toog di xaar añ bi. Ba pare
Gis nga koo ci wax ni fayal fayal tey Sonko bu ñëwoon léegi ne nañu fay impôt, ñu commencé koo saaga. Ñi su tabaxee ay marché ne leen dugg leen ci biir, ñi nekkoon ci biti war a leer leen dañuy fay impôt, dañuy fay juuti, ñu commencé saaga. Sénégalais la kenn munta defar. Da ngay gis ci benn kër benn ponkal di xëy di liggéey, ñi si des ñëpp dem toog wékku ci moom. Léegi kañ la avancement di am? Li ci kër yi moom lañ génnee def ko ci gouvernement yi. Fii da ngay fal ministre wala député wala maire mu dem jënd culotte ak Lacoste sol ko. Sénégal nga fal maire, fal député mu jënd costume ak chaise toog ci.
Waa léegi saafaade loolu noonu sori na. Léegi waa léegi ponkal yi ci kër yi nag di xaar seen mag yi yóbbu leen Europe nag.
Moom laa wax. Boo ko dangulee ñu liggéey la.
Ponkal yi ci kër yi di xaar seen mag yi yóbbu leen Europe.
Boo kiiwul ñu dem ci sëriñ bi sànni la kort.
Waaw, Yàlla baax na.
Lii dee fi am. Wax dëgg Yàlla nañu wax dëgg nag, wax dëgg Yàlla kuy liggéey ci société ba feebar war nga am sécurité sociale bu la mën a yor.
Waaw loolu.
Beneen chose bi dafa am feebar yoo xam ne du n'importe qui moo ciy dugal xaalisam, ñoom dofuñu de.
Damaa waxul loolu sax, waaye moom ah ana ay mbokkam, parce que nee nañ ay mbokkam dañ ne bëggul woon mu ket.
Ah.
Yéen tamit mbokk yi bëggoo leen mu ket te ket te yéen tamit dimbali woo leen ko mbokk léegi yi tamit nag ah. Doy na waar.
Mais man waxuma dimbal bi, mais yëkkati beeg tëral bi, lu tax ñu bàyyeekoog yaayam? Amul ay cousine, amul ay kii ba dëkkandoom war a ñëw toog.
Moo ma jaaxal. Doy na waar de.
Ah, nañu waxante dëgg fii, loo fi wax rek bàyyi la ca des. Man dama moom moo wax dëgg Yàlla leer na ma ni nit koo xam ne bëggul woon génn te man social yi may gis ñi ci faj ñu jóg tuuti la, ñi ci des ñëpp dañuy dee parce que gor bëggul ku ko wili pande. Gor dëgg boo ko wili pandee du jóg, du jóg.
Da dul loolu sax. Da dul loolu sax, waaye ñoom Youssou Ndour miñ bëgg a attaqué kay, ñoom kay laa wax nañu attaqué kay ay mbokkam.
Jaara yu kii Rox Youssou Ndour gàllaaju patt la takk de.
Waaw.
Man de duma wax ci moom ndax bëgguma sama étoile di wàcc, waaye xam naa ni moom gàllaaju patt la takk, ku ko song di nga wàcc ba ci suuf.
Nañu jéem a attaqué ay mbokkam.
Waaw, maa ngi tëj sama micro, bàyyi la nga développé tuuti.
Waaw. Saafaade mu ngi noonu, kon mu ngi xaaral ma jël tim bi, tim rox ak kan ñi ma xam rek laay jël, ñi ma xamul ni dañuy yéeg naan seen doom yéeg ko bés mu yéeg. Bi ma naan dee loolu ba léegi dootuma jëlati ku ma xamul. Waaw, mu ngi noonu, parce que tey jii moom ñoo yéen balaa ngeen a attaqué Youssou Ndour, attaqué leen ay mbokkam. Ane ay mbokkam, ana ay mbokkam? Ah, damaa xam ne kat yabaate weesuwul di attaqué Youssou Ndour, parce que Youssou Ndour mi ngeen di attaqué bokkut ak moom dara, da ko faa jëloon rek muy liggéey, waaye ngeen bëgg koo attaqué nii. Léegi nag mbokkam yi anañu mbokkam yi même tamit bu fekkee ñoom yoruñu sax, ah war nañoo mën a ñëw jàpp ci yëkkati bi, war nañoo mën a ñëw jàpp ci yëkkati bi ak tëral bi, parce que yaa ji moo ko yëkkati di ko tëral ba loxo bi simmeeku. Mère, balaa ngaa attaqué kenn, attaqué ay mbokk, say mbokk ba pare, parce que mbokk yi nga am nekkuñu mbokk yu baax, parce que bu nekkoon ñu baax kenn newut alal, parce que alal fajul dee, gàcce lay faj. Nit ki mën naa bañ a am dara, mais soutenir bi rek boo gëstoo gis leen ak ñu toog sa wet di la jàppale ci sang beeg yóbbu bi, loolu moo dàq ay milliards. Mère, say mbokk ba pare avant ngeen di wax Youssou Ndour, parce que Youssou Ndour sori na.
Rox.
Waaw, dafa ci doone waaw.
Maa ngi leen di ziar, di ziar waa team bi yëpp.
Delloo ziar ci.
Rox, nit bu jël ay milliards am créer emploi, romb ay junney junney sénégalais jël la, kooku yéenewu la feebar.
Déedéet.
Youssou Ndour defaluma dara, mais damay wax te Yàlla rek a tax. Youssou Ndour ku ko gërëmul ci Sénégal waroo koo wax lu ko naqari. Lu jag nag lépp mënul jag, mais dina am ay benn benn yoo xam te ne dina rëcc, mais c'est humain et ça fait partie de la vie. Nit nag sénégalais bi ñu nekk nii fii Sénégal, xam nga lan la ñuy fàtte? Ñoom war ñu feebar, dara waru leen jot wala lu leen dal rek nit a leen ko teg. Gëmatuñ Yàlla, ragalatuñ Yàlla te defaluñ seen bopp. Mais man mënuma comprendre ñu jur la, jur nit ki mu ñafe àddunaam ba am li mu bëgg, ma mara wékku ci moom. Foofu lay ñëw, bari na ci famille da ngay dugg ci kër rek ñu ne sama nijaay am na wala sama tonton am na, sama lii am na, tax na mu relâché wu. Te mag ñi dañ doon wax ne ngeen baal ma ci kàddu, doom doom taat la ñuy wax.
Alalu mbokk sax daa nekkul alal. Alalu mbokk, yow sa mag ji nga bokkal ndey ak baay sax alalam du sa alal, parce que Europe fii gis nañ fi ñoo xam seen mag ñee ngi fi te ñu ngi fanaan mbedd. Boroom jom noonu lay def. Boroom jom.
Waroo xool li sa mag am, waroo xool waa moom anamu Williams defaatal demande fi nga nekkoon baax na, sa connexion dafa dagg. Yaa ngi dégg? Mais Sénégal ci boppam ñooy jël nit, jël alalu nit ki teg ci bët, mel ni ay dëmm. Nit day am tuuti. Yaa ngi dégg? Suñu boroom kii ko ngeen jël alam teg ci bët. Parce que yéen ñi ngeen di joxe ay exemple naan loolu lan moo tax duñu wax. Yéen dimbali woo leen fi kenn. Yéen ñooñ suñu boroom dimbali. Tabaxoo leen jàkka, defoo leen don taalibe, demoo leen ci prisonniers yi def don, defoo leen dara. Kon déjà li ngeen di yor yéen a ngi koy sakkanal, yéen a ngi koy lekk ak seen njaboot. Waa léegi kon tamit bàyyi leen milliardaires yi lekk seen xaalis au calme, parce que def def du fos. Dem leen ngeen liggéey, ngeen am ay milliards, ngeen def ni ñoom moo gën. Parce que yéen ñi soxor la ak iñaan la. Yow yàqoo sa xaalis nga bëgg a yàq yow xaalisu jàmbur. Des fois sax da ngeen di gis tey jii Aziz Ndiaye fii la jël di gàmm. Yéen ñëpp sénégalais ngeen jàpp ko cotti cotte ko wax ko ay bal. Te pourtant xaalisam la, te pourtant Aziz Ndiaye am na plus de 500 employés loo xam ne ci société Jadoram boobu la leen jël. 500 employés yoo xam ne mosoo leen a gis benn employé am génn ci mbedd mi di mars naan sama salaire tardé na wala sama salaire fayuma. Yaa ngi dégg? Waa léegi moom bu toogee nee na gàmmu Tiwaawan la am, nee na taalibe Cheikh la, te du murit yaa ngi nii, mu murit yi dañuy yóbbu ay 100 millions Touba, taalibe Cheikh Béthio yaa ngi nii dañ leen di sas. Taalibe Cheikh Béthio yi dañ leen di sas. Tey dañuy toog naan waa Touba université sas nañ leen 50 millions, te 50 millions yi dañ koy indi, te pourtant ay étudiants lañ, ay bourse 38 000 francs la ñu am, te dañuy toog ñu leen koy sas ñu koy indi, te xëyuñu gontuñu jàpp ñu ci dara. Waa léegi moom te du fii la ñëw def gàmm, ñëw ci toile bi wàcce boppam di kaf ak ñun, parce que TikTok moo doon loo xamante ne même booy xool nigériens yi sax dañ ciy dugg léegi di kaf di reetaan ak xale yi TikTok yi di ambiance pour bëgg a wàcce seen bopp. Milliardaire nigérien yi ñu ngi ci TikTok bi, milliardaire congolais yi ñoo ngi ci TikTok bi. Des fois dañuy def di fecc ak ay tiktokers ak lu nekk pour mën a kaf di reetaan. Mais sénégalais moo xamul kuy dévectiru. Fii ngeen jàpp Papa Nazador dangaa manqué ba fi mu toll bàyyi na leen ak TikTok bi, te pourtant game bu neex la indi woon ci TikTok bi. Barki Serigne Touba Mbacke di kaf ak ñun di reetaan ak ñun. Te léegi yéen ku képp koo xamante ne dafa toog duggul ci yéen ngeen ne dafa fuuy, te nit ki bu duggee ci yéen ngeen naan dafa ñàkk fayda, dafa lii, dafa laa. Comprendre nga? Papa Najador fii la dem gàmmu jënd ay nagam yeew ko di taral boppam def këram, bàyyi loolee leen ko dara. Parce que soxor man laay gis, xam nga man soxor laay gis man ci sénégalais yi. Xam nga la moo tax may gis soxor? Yow des fois da ngay bëgg a tooge fi nit ki tooge, Yàlla tegu la foofu, moo tax ngay nekk soxor. Bàyyi leen borom alal yi dévectiru, borom alal yi nekk Sénégal ñi mew ñoo lekk seen xaalis ndax yéen. Barki Seydina Muhammad, Sénégal bëri na ay milliardaires. Sénégal oto bu génn ci monde bi boo demee Sénégal fekk ko fa. Sénégal ngay romb gis ko dawal oto 100 millions nga xam ne dëkk bi manqué wul xaalis. Eh dañoo am ay milliardaires lu yoo xam dañoo yor bëliw, mais dañuy nëbbatu parce que yéen lekkuñu sax seen xaalis, parce que ragal nañoo lekk seen xaalis ndax yéen seen wax jeeg ak seen man daal je ne comprends plus. Projet nit ngay xaalisam bu ko neexee mu taal ko sa gat nekku ci, loolu yoonu kenn nekku ci. Mais da ngeen di gis sax nit di kii xaalisam nga naan lan moo tax yóbbu ko ci prison yi, lan moo tax yóbbu ko ci taalibe yi. Est-ce que yow sa 400 yi nga yor, pourtant aide sociale xaarul ay milliardaire de. Yow rek mën nga yor sa benn 400 daa di koy jënd sa quatre paquetu fridon, daa di dem camp pénal sone bañ ne la ah nga ne am quatre paquetu fridon yi maa ko fi indi, nga ne paquetu fridon yi maa ko fi indi. Nekkul ni ki nga xam ne moo yor rek moom moo, dama ne la social ñëpp la yor, parce que des fois da ngay gis ñoo xam ne dañuy def social, am ñoo xam ne dañuy wéef 100 francs, am ñoo xam ne dañuy wéef 200, parce que seen doole foofu la yem. Yéen ñooñu toog tam ngeen jàpp million alalu jàmbur yi ngeen teg ci seen bët di ci wax guddeeg bëccëg, yéen tam war ngeen def social comme ñoom. Waa Olga siifal gulu-gulu siif leen tuuti. Képp ku bëgg a wax da ngay def sa, da ngay bind ci suuf pour ma jël la, parce que ñiy def demande ñëpp koo ci jël après day bëri bruit.
Parce que nuyu naa la, nuyu naa waa team bi.
Fay naa la. Olga maa ngi lay fay sama waay.
Gulu nuyu naa Nuyu naa ñëpp, Safadi nuyu naa waa team commentaire.
Fay nañ la.
Parce que li nga wax dëgg la, yaayam warul sax génn parce que il paraît que sax Youssou Ndour mu ngi continuer di ko fay salaire am. Am na ñoo xamante ne bu ñu feebaree waruñoo sax génn, waruñu leen di ketal parce que ay góor lañu.
Nawle la.
Moom la Safade wax léegi léegi nii, te loolu am la lépp daal. Moom ñu ngi koy ñaanal wér, Yàlla yëkkati ko ci jàmm ak salaam, mu wér ak jàmm ak salaam. Voilà, merci.
Dëgg la. Non, c'est que moom du am problème. Gis nga kaa yi, affaire politiciens yi dañ ciy pëtëxluwaale ak ñi nga xam ne dañoo iñaan. Gis nga tey jii yaayu Jibril Jéey ji, tey boo demee am nañu ko seeti ñoo xamante ne naan ko non, du yoon, grand bi da koo seetaan. Saytaane yi ci suuf ñoo koy ruux naan ko génnal wax ay bal parce que grand bi lii mu def waru ko nana ni nana naa. Waaye maire de buñ la ruuxee ba nga ñëw toog ci tubaab bi naan da ngay wax Youssou Ndour ay bal, barki Serigne Touba Mbacke, di nga xeeb sa bopp, di nga xeeb sa bopp parce que sénégalais yi duñ la jox dëgg, duñ la jox dëgg. Xaw ma loolu nag ku la ko digal, ndax instant bi dañuy ñëw parce que dañ ciy bëgg a raxaale politique, parce que politicien la peut-être ñu ngi wax impôt yi nana nii nana naa. Sénégal li xew li lépp tey politique la. Tey su ma taaloon sama live bi ne tey Sonko laay live fal, nga gis benn APR bu woo non yow sama doom fi nga teg sa tànk foofu la. Non ga Sénégal noonu la tëddee, noonu la tëddee. Tim, ñoo ngi lay nuyu.
Fay.
Tim, maa ngi ci jàmm.
Ça va, alhamdulilah. Noo leen def? Safaat, maa ngi lay nuyu.
Waa ñu ngi fi.
Olga, gulu gulu si loo leen nekk.
Waa.
Waxtim commentaire. Rox, li nga wax dafa am solo trop, ndaxte gis nga alalu jàmbur ku ca voyagé sante ko borom. Nit ku nekk nag yaay xool la nga mën nga def ko si nit, mais def dimbali nit tamit du force. Xaa maa ngi jégalu jàkka bi.
Tata Rox, maa ngi lay nuyu sama waay.
Gulu gulu, ñu ngi lay nuyu.
Waa, li nga wax, wax dëgg Yàlla am na solo, te wax ji noonu la tëree tubaakàlla sama yaay ji.
Waaw.
Kantaa nag kii nag mu tuddati, xale bu jigéen boobu doon wax démb, man si commencement waxam bi laa xam ne kii dukat la, dafa commencé comprendre nga ba mu ñëw fii te ñu ngi koy démentir. Bàyyi leen soxor ak ñaan, bàyyi leen soxor, bàyyi leen di soxoree nit. Lu waaye am ngeen soxoree ko, toog di ko yàq, loolu moo tax.
Ba pare jot naa benn message nii de. Kii Kii am na ku ne ma waa ji mu ngi nii, kii ne na ma waa ji TFM ñoo ko jël en charge, def nañ ci moom plusieurs de millions, des millions.
Ah.
Yaa ngi dégg? Te ba pare ki ma bind lii ca télé ba lay liggéey.
Waa.
Dégg naa ñëw nañ ci moom, mais dafa am feebar yoo xam ne dañuy waxante dëgg.
Waa yow.
Dégg naa seetaanuñu ko. Waaw, parce que ki ma bind lii ci télé ba la nekk. Dégg naa def nañ ci moom ay millions, mais nag dafa am feebar yoo xam ne après day ñëw di dellusiwaat, day ñëw di dellusiwaat. Waaw, léegi kay feebar kay bu nit ñi kay buñ ci defee lañ cay def kay, ah, bu ñu arrêté seen loxo peut-être ñoom foofu noonu fa lañ mën a yem, wala du loolu?
Sànq maa ngi la koy wax, nee naa du feebar yëpp la ñu bëri di dugal seen kii, te du lool sax. Man wax ji mooy danga laal fenn fu sànq muy social bi.
Californie ñii de Ñii de ñu ngi marché na Californie ñëw na, Californie
Social bi Yàlla yéen. Californie ngi noonu di def demande ci suuf, waaw.
Jël naa ko. Waa Kali, maa ngi lay nuyu sama frère.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Kali, ci loone yaa ngi ci jàmm?
Su ziar kañ leen déggante, yaa ngi si jàmm?
Gën nañoo déggante kay, ça va.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu ñi lay seetaan.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Donc dama tombé juste rek, même pas une minute, ma dégg yéen a ngi wax xawma affaire politique wala day am ñu kii maire bi ak yeneen. Waaw.
Non, non.
Man dama ne woon lii nii sax pare naa si parce que démb bëggoon naa live pour leeral. Mais après sax laa ne garaawul, bàyyi ma bàyyi mu sedd parce que nit ku feebar coow lu bëri baaxul ci moom. Li may wax nii nag TikTok laay wax te ñu bari dañ koy enregistré. Amina Poté dina ko déglu, jëkkëru Amina Poté dina ko déglu, yaayu kii feebar dina ko déglu. Ki ngay xam ne moo yor affaire ressources humaines, nga xam ne képp ku feebar TFM mën na ko déglu, waa TFM dinañu déglu. Démb si guddi man dugg naa appel WhatsApp.
Ak yaayu Jibril mi feebar. Ak Amina Poté. Ak ki nga xamante ni képp ku feebar TFM moo koy yor, mooy Émilie. Jigéen la. Boo dee ba nga dégg dëgg. Yaayu Jibril si boppam moo ma njëkk woo téléphone, ma dugal Amina Poté, mu wax Amina Poté di dégg, mu ni TFM ak lu bokk ci biir TFM benn 30,000 la ñu mës a yëkkati teg ko ci loxom. Jibril ba mu feebaree nag, TFM moo leen jëlooloon chambre fu mu nekkoon. Mais TFM mësul jënd ordonnance bu 1000 francs sax jox ko. Amina Poté si boppam dafa yéemu. Xaaral rek de, li may wax ni Amina Poté dina déglu, parce que man Kaliphone xam nga moom toogul fii di sosal nit. Dama ne woon pare naa si. Mais ba ma déggee ngeen di wax, peut-être comprendre wala yeneen sénégalais diñ comprendre, mais li may leeral nii amul ku koy weddi, parce que man maa wax ak Amina Poté ak yaayu ki feebar ak kii yor nit ñi nga xam ne ñoo nekk biir TFM di la femme Émilie séeréer la. Appel vidéo la sax.
Non, li ngay wax man dama la koy dëggal parce que man yëg naa ko démb ci guddi.
Waaw, léegi xaaral rek, parce que ñu bëri xamuñu, parce que bu ñu toogee fi yenn nit ñaan ay soxor ak soxor.
Non, yow kan moo wax soxor? Man seetaanuma sax man sa live yow Kaliphone de.
Non, pas yow, mais yenn commentaire yi quoi.
Non. yow tu n'as rien
Yaay yaay xaaral tuuti, may ma tuuti rek pour nit ñi di déglu. Yaayu Jibril nee na Youssou Ndour ñëw na hôpital seet si Jibril, jour boobu da doon taw. Mais Youssou Ndour ba mu ñëwee hôpital bay ñibbi, même 1000 francs bàyyiwu ko fa benn. Te Rox nag yaakaar naa ne boo yëgoon Kaliphone feebar na, nga ñëw di seet si Kaliphone, lu mu dee dee booy ñibbi di nga bàyyil jabaru Kaliphone même bu dee 2000 ne am jëndal ko banaana wala raisin. Benn bi boo gisee TFM lu mu fay du xaalis bu ñu yëkkati, parce que bépp entreprise dafay am loo xamante ni dañu koy cotiser par weer, mooy comme genre assurance. Pour nit ki bu feebaree, ñooñu nga xam ne ñooñu lañu assuré, ñooñu ñooy jël en charge. Donc waa ji si boppam contrat la am TFM, nekkul benn nit rek bu ñu jël nii fala fala mu fay wax un deux trois quatre, contrat la fa am. Ba mu fa amee contrat di fa liggéey, kon chaque fin du mois dinañ ko dagg genre impôt ak genre taxe boo xam ne ëllëg ci biir pour bu feebaree ñu mën ko jël en charge la, te charge bi du doon 100%. Mooy lii am Europe, mooy lii am si yenn sociétés yi tamit Sénégal. Ba waa ji feebaree ci boppam, bañ ko jëlee yóbbu ko hôpital, du TFM a ko jël en charge, mais fi ñu doon fay mooy IPM yeeg genre yooyu, ñooñu ñoo jël en charge. Te ñooñu bu ñu jëlee en charge, duñ la jël en charge say garab ak say yeneen ak yeneen. Lu ñu jël en charge rek mooy, xam nga hôpital Fann parfois nga dem ñu nar la entrée, da nga war a fay jour boo fa def wala 2 jours wala 3 jours, ainsi de suite. Loolu la ñu fay. Yaayu Jibril ba mu waxee si kanamu kii nekk TFM, nga xam ne moo yor lépp loo xamante ni nit ku feebar la TFM, weddiwul loolu. Nee na leen soxna si wax ñu kañ ngeen mës a jël rek aspirine jox ñu ko. Kooku nee na dëgg la, mësuñu leen jox benn jour daal la ñu yëkkati 150 000 jox leen pour ñu doon def xawma benn genre rajo la. À part loolu, benn 20 000 francs lañ leen mës a jox pour ma Jibril jóge woon hôpital ñibbi këram pour mu jël taxi. Dam lay wax lu leer de. Youssou Ndour si boppam guddi ba mu fa ñëwee, jour boobu mu ngi taw ak ñoom Biram Ndour ak ñoom ñëpp, amul ku fa mos a bàyyi 500 francs. Loolu yaayu Jibril moo ko wax démb. Amina Poté mu ngi dégg, kii yor affaire ressources humaines TFM a ngi dégg. Donc dama ne kon léegi ana ndimbal bi? Nañu wante dëgg. Ana ñiy toog fi naan Youssou Ndour jël na ko en charge? Jëlu ko en charge. Li mu doon liggéey, ñooñu chaque fin du mois ñuy doggati si salaire am 1000 francs, ñooñu ñoo jël en charge. Loolu moom yéen ñi nekk Europe xam ngeen lim leen di wax.
Waa léegi Kali, te du yow yaa ngi nii ubbil nga yow keroog yaa ngi nii live fal nga ko, te keroog xam naa ne nit ñi wéef nañ ko ak doole, parce que dégg naa sa live keroog.
Waaw.
Ay Amina Poté joxe na million, ay million daanu na fa, nit ñi tam doon nga joxe numéro bi, nit ñi doon nañ wéef ba affaire bi plafonné.
Exact.
Waa léegi kon tamit nañ waxante dëgg, léegi Youssou Ndour bu ñëwee bu ko joxul, loolu Youssou Ndour la engagé, mais pour man acte de acte de présence acte de présence bi rek moom moo ëpp solo.
Léegi doguma la doguma la bu ndaw rek. Laa kaay Kaay ma may la dara Rox. Bañ koy wéeval loolu 3 jours la am. Léegi koo xam ne tëdd na 2 ans ak lu teg feebar, koo xam ne tëdd na 2 ans feebar, bañ koy ketal ba ko Sénégal gànnale yi di ketal, 3 jours la am.
Ba ñu koy jëndal ay ordonnance, parce que ku tëdd hôpital dañ lay jëndal ordonnance.
Non, am na ñu ko njëkkoon a ketal de, ñooñu lekk xaalis bi.
Non, ñi ko njëkkoon ketal, xaaral ma wax la, ñi ko njëkkoon ketal mooy waajooju ñu wax ne que moo ñëw jox ko ay chèque, mooy waajooju ñu waxoon ne que dafa lekk xaalis bi. Ñooñu ñoo ko njëkkoon ketal. Ñii di naan ay Youssou Ndour may ko du force. Dafa fekk Waaw, dafa fekk ne que du seen mbokk moo feebar.
Rox Major mu ne nga jël ko, Major Ndiaye.
Rox, boo nekkee si benn bureau, ngay liggéeyal benn milliardaire, nga dem ba feebar sonn, milliardaire boobu ñëw seet si la, bàyyiwu fa sax njëgu banaana. Nañu wante dëgg, sénégalais xamul loolu nag, qu'on se dise la vérité. Rox, yow amoo loo lekk, mais boo demee dëj di jaale di nga fa bàyyi 200. Boo seeti jee malade bu feebar di nga bàyyi foofu 100 dërëm ne am jëndal leen malade bi pom. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko Sénégal. Nañu wante dëgg, kenn newul force la moom xaalisam.
Waa léegi Loolu noonu kay moom Kaliphone man loolu man d'accord naa ak yow de, Kali.
Mais geste bu rafet sénégalais daf ko xam.
Kali côté boobu.
Non, maanaam Maanaam may ma wax la rek, ñii di naan du force, nit doo ko forcer si xaalisam dafa lii, mais ñun sénégalais dañoo xam geste bu rafet. Un multimilliardaire, kenn waru la wax ne que xaaral nga jox ki même bu dee benn enveloppe bu 100 000 pour ñu koy suppal, parce que ku tëdd hôpital ku ne soxla na parfois di am supp, soxla na parfois di am banaan, soxla na parfois di am raisin. Yaayam loxom jotul ginnaaw ba léegi nii nag mu ngi jot salaire am. Loolu am na parce que yaay ji wax na démb, ñoom dañoo toog jékki-jékki sax 2 mois. Jibril si boppam, xaaral tuuti ma daana la fii lu ma leeral la.
Waa léegi
Jibril moo toog 2 mois jékki-jékki gisul salaire am, te si salaire am la ñu ne ko woon ñu ngi lay fay sa salaire. Si salaire am la doon jël doon si jënd ay ordonnance am ci salaire am. Léegi ba mu toogee 2 mois gisul salaire am, ndeke waa TFM ñu ngi verser salaire bi, mais dafa am feneen fu ñu ko jaaralaate parce que dafa am changement. Si noonu lañ jékki-jékki woo Émilie bi, ñu ne jot nañu salaire bi. Si la ñu woo benn nit, kooku ne seen salaire ngi fi tëdd pendant 2 mois. Pour te dire kon Jibril toog na 2 mois gisut salaire, mais après si la ñu nekk ndeke salaire bi daa am feneen fuñ ko jaarale. Si la ñu lijjanti kooku, kooku si la ñëw andi leen. Mais ñoom danoo sukkandiku comme waa ji mu ngi jot, ñu nekk ndeke sa mu ngi jot salaire rek, lu muy jot salaire war na si mën a faju. Te salaire u Sénégal nag, lu Yàlla xam doy na nag. Si koo xamante ni sa papa mën nañ ne amul kër, ngeen baal ma sax, si kër luwaas la ju dëkk, moom ak yaayam ñoo bokk benn néeg, lu mu jot si salaire si lay fay luwaas, si la ñuy fay lekk, si la ñuy fay naan.
Waaw léegi nag Kaliphone nga baal ma Kali Xaaral, xoolal, may ma lii tam ma posé la ko.
Waaw.
Waa moom tamit nañ waxante dëgg.
Maa ngi lay déglu. Waaw.
Dëgg la li nga wax.
Mais Rox, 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 ngir Yàlla yónni bu lekk Rox, Rox.
Mais tam ana ay mbokkam ñëwal Mohamed.
Waaw.
Rox, bàyyi bu sama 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 question.
Rox Rox mbokk tey ku sa loxo jotul sa ginnaaw, yow sa bopp sa loxo jotul sa ginnaaw, say mbokk tamit seen loxo mën nañ bañ a jot ginnaaw.
Mais yaa ji téye na ko ba loxoom simmeeku, ñëwuñu jàppale ko ci sang beeg téye bi.
Waaw, mais Kaliphone, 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 ngir Yàlla yónni dama lay laaj benn mbir. Man la Mohamed, dama lay laaj rek benn mbir.
Waaw.
Léegi moom ñaata at la liggéey TFM?
Non, loolu moom des na ma leer wax dëgg fa Waaw.
Dese na la xam. Ok. Léegi man damay laaj rek, man loolu question la rek.
Waaw.
Et c'est vrai que dafa feebar, te ku feebar dañ ko dimbali. Mais tamit Kaliphone, nañ waxante dëgg te Yàlla rek tax.
Waaw. Waaw.
Li ngay wax lii yëpp man d'accord naa ci, maa ngi woon si suuf, maa ngi dégg li ngay wax, mais lu tax ma yéeg mooy c'est-à-dire man li ma mënta comprendre mooy benn, c'est vrai que li commentaire yi di wax dëgg la, dimbali du par force, du par force muy benn. Ñaar, nit ñëw seet si la ci hôpital, ne nga ne lu mu bon bon wa waroon na fee wàcc banaan déet. Mais attends, xam nga nit ki nga xam ne yaa ngi koy liggéeyal, man mën naa seet Kaliphone, yow mën nga maa seet si te peut-être yow li nga may defal mu ëpp banaana bi nga may indi wala nga ma fay wàccal xaalis bi nga ma fay wàccal, parce que yaa ngi may ordonnance loo ordonnance. Gis nga nit bu la yëkkatee même bu dee 100 000 euros, 100 000 francs CFA wala 20 000 francs CFA sax dara la, dimbali na la muy benn weer bu dee mi ngi lay fay.
Léegi mën naa la may foofu lu ndaw.
May ma rek, may ma
Non, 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 dama la bëgg leeral balaa ngay juum, dama la bëgg leeral balaa ngay juum, dama la bëgg leeralal balaa ngay juum.
Waaw, ok. Maa ngi déglu. Maa ngi déglu, waaw.
100 000 francs yooyu ma wax du 100 000 francs sax, parce que maire bi 100 000 la waxoon, mais finalement ndeke 150 000 la. Xam nga lan la? Mooy ñii di liggéey TFM, ay technicien ak yeneen, mooy comme biisu lu ma waxoon barki démb, ku si nekk moo dajale 5000 francs. Loolu moo ñëw ba nekk 150 000 francs.
Ok, léegi ñi liggéey
Du Youssou Ndour moo génne si poosam 1000 francs joxe. C'est xaaral ma leeralal la lenn rek.
Waaw, mais attends, mais Waaw.
Prise en charge yi la, prise en charge yi, Mohamed, yow booy liggéey si benn bërëb, chaque salaire bu ñu lay fay benn 500 000 wala benn 400 000, fin du mois bu jotee dañ siy dindi benn 15 000 wala 10 000, ne lii dañ ko teg à côté. Loolu sa ñaq la. Loolu léegi day dem si benn bërëb boo xam ne pour ëllëg boo accidenté wala feebar, ñooñu ñooy ñëw taxaw la.
Exactement.
Kon dans tout ça, ana ñee lan lañ ko defaral?
Waaw, mais
Nañ wante dëgg.
Waaw, Mais attends, Kaliphone, Kaliphone, exactement Loolu laay wax léegi.
Maa ngi lay déglu. Waaw.
Yow li nga wax loolu laay wax. Gis nga nit Kaliphone, nga dimbale ma, déglu ma. Gis nga nit Ma jël la rek yow, ma jël la rek ci sama entreprise ngay liggéey rek, loolu dara la muy benn. Ma jël la ngay liggéey, léegi Yàlla def chaque weer maa ngi lay fay ci sama ñàkk, sama xaalis laay jël di la fay, muy benn. Muy ñaar, sa morom yi ay am ngay fukki fukki ay fukki morom yoo xam ne ni kenn ku nekk ci ñoom jëluma leen, yow jël naa la ma lay liggéey, nga may liggéey ma lay fay chaque weer, fay naa la, amul benn weer boo xam ne ni manqué na la, muy ñaar. Léegi nag gis nga nit feebar Yàllaa koy def, nit Yàlla teg na ko feebar. Man mu chaque jour loolu laay wax, gis nga Californie nañu waxante dëgg, gis nga nit booy liggéey nga mu baal ma xaw ma ci ndax léegi laa dégg rek ci li nga wax nga ne amul kër, kër yaayam la nekk wala kër yaayam defuñ ko. Gis nga nit ak at boo mënti liggéey, looy liggéey jël ko nga ne as tuut. Gis nga waa ji mu sant Jéey, maa moom ñu bokk benn sant. Wax dëgg Yàlla man ci kii laa déggee waxam, Yàlla def ma ci rox ma def ca la ma ca war a def. Mais damaa xam ne gis nga nit booy liggéey ak lu mu mënti demee nga jël as tuut as tuut di ko jenc pour ëllëg. Lii moo tax ñi koy wax muy benn. Ñaar, tey su fekkee ne moom ci boppam amul woon lenn lu mu jenc te saawaay mi ngi ko doon fay chaque weer, mi ngi ko yor chaque weer mi ngi koy fay, mais loolu rek sant Yàlla. Léegi nag feebar na, nañ jéem a xool lan lañ ci man ñu defar ko, waaye nag buñ jël dara di ko ne loolu kooku moo tax ñu def ko du Youssou Ndour, wax dëgg Yàlla nga baal ma.
Léegi léegi mën naa la dimbali leen, Mohamed, mën naa la dimbali leen. Léegi may la ma s'il vous plaît, may la ma s'il vous plaît, ma wax leen benn une minute. May la ma s'il vous plaît. Adamo dafa mel ni da ngay suus. Yéen ñi waxagul, s'il vous plaît, bu ngeen tëjee micro yi rek pour mu leer. Après 2 secondes rek damay wax rek leeral leen dara.
Suusu ma De lu may suus?
Non, tëjal micro bi, yaa ngi suus.
Lu may dox di suus?
Non, suus bi mooy bruit bi quoi, da ngay tëj micro bi, mooy suus bi.
Waaw.
Bruit bi, waaw kay, exact. Mohamed, dama dégg léegi nga ne nit bu la jëlee liggéey rek defaral na la. Au contraire, ki nga jël mu lay liggéeyal moo lay rendre service, parce que waa ji buñ ko jëlee muy liggéey TFM, parce que mu ngi doon dem ci yenn jaaykat oto yi mag yi ci Sénégal di fa andi ay publicité. Loolu TFM moo ci doon gagné ay millions, waa ji am si salaire am. Bul gis ne que fii nit jël na nit di liggéey rek, nit ki mu ngi dimbali nit ki. Koo fi gis mu jël nit muy liggéey, parce que kooku dafa am rentabilité d'abord ci lu garaaw ci nit ki. Boo jëlee jànq sax di ko fay 30 000 par weer, jël nga ko muy liggéey, dëgg la, waaye jànq bi lu mu lay defaral moo ëpp foofu 30 000 yi nga koy fay. Boo jëlee nit mu lay jaayal magasin, nga koy fay weer 50 000, chaque weer mu ngi dugal 1 million ci magasin ba. Parce que dama dégg léegi nga ne nit ki bu la jëlee ngay liggéey rek defal na la dara. Déedéet, ça veut rien dire. Nit ki ñàkkam moo ëpp fuuf yow sax li nga koy fay, surtout Sénégal géegu nekk. Dégg naa tamit nga ni waa ji lu mu liggéey foofu yëpp dafa waroon di denc par jour. Sénégal la ñu nekk. Sénégal boo fay liggéey par jour, loo am salaire par weer du doy sax, waxuma laa nga naan da ngay denc, parce que da ngay fay luwaas, di fay paas taxi di dem di ñëw, di fay courant, di fay ndox. Boo xoolee liñ lay fay salaire par weer, doo am sax 1000 francs boo denc. Balaa 1000 francs di nga dem ci boutique bi ne ko jàllo alma foofu 20 000 pour lu ma paas wala lu ma reer ba weer bi dee, buñ ma fayee ma fay la. Looloo am Sénégal. Nit boo gisee muy liggéey di denc, day fekk yaa ngi France wala yaa ngi Amérique, ñu fay la sa salaire, nga am loo teg ci wet bi di denc. Mais Sénégal ñi fay liggéey, kan nga gis kuy denc? Nit bu feebaroon léegi léegi Sénégal, amul lu mu jëndee ordonnance, dana liggéey nag ba weer bi dee, ñu fay ko benn 100 000 am, mu fay loyer am 60 000, fay lekk, fay naan, pour mu am paas sax parfois pour mu liggéey coono la ci biir Sénégal. Dam la ni encore une fois, xaaral ma daanalal fii rek. Dam la ni dam la ni waa xaaral ma daanalal fii laa lay daanale fii laa lay daanalale.
Non, d'accord, non, xaaral damay bañ a fàtte Kali, d'accord naa ci li nga wax mais voilà.
Dam la ni Sénégal milliardaires yi bu ñu yërëmul ñii ñuy liggéeyal, xaw ma ku leen di yërëm. Sànq da nga ni dem hôpital defaral nit ki du force, c'est pas forcé, mais acte bu rafet dafa am. Tey même nit ki boo amul loo lekk, da ngay gis booy ne yaa ngi seeti ji malade hôpital, da ngay gis nga jaar si jaaykatu banaana ba jënd même bu dee liibar banaana. Boo eggee ba hôpital ne ko naka yaram bi, mbaa yaa ngi féex, mbaa dara jotu la, booy dem nga bàyyi fa liibar banaana ba. Boo fa bàyyiwul liibar banaana ba, nga bàyyi fa 2000 francs pour luñ ko suppulee. Loolu la ñu xam. Waxuma la ak des milliardaires yu seet si nit ñëwoo bàyyi woo fa fukki dërëm. Loolu du lu rafet, tandis que kii nga xam ne dala doon liggéeyal, dala doon apporter ay milliards ci sa boîte.
Ok, mais Kali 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 ma termine waa Kali, déglu ma. Kali, déglu ma Ma terminer foofu, ma wax la.
Waaw, nañu wax dëgg.
Gis nga li nga wax noonu, d'accord nañ ci, man d'accord naa ci li nga wax, mais xam nga man lan laa d'accordul mooy gis nga nit bu feebar, bu demee ba feebar, xam nga lan mooy li ci gën? Mooy moom defoon na wala deful, jël nañ ko li mu yor, jenc na ko wala jenc ko, loolu suñu yónnee ko ci. Xam nga lan moo ci am solo? Mooy nañ ko dimbalee tamit. Bu fekkee ne da ngaa feebar, bul jël sa feebar bi ne diw moo tax wala diw dimbaliwu ma. Déedéet, kenn ku nekk fa mu toll moom moo ko xam, kenn ku nekk lam lay jox moom moo ko xam. Xam nga lan moo ci am solo? Mooy dem nga ba tollu diggante, Nit ñi ñu ngi lay bëgg dimbali, ñëpp dañ la dimbali, mais bul jël li nga jël tey ñu jël ko wekk ko kenn ne kooku daal nañ ko wekk ndax kooku moo tax wala Youssou Ndour la wala daw la. Youssou Ndour problème la am ak ñëpp rek, nit ñi nañ koy dégg rek ne diw am na xaalis, diw na am na xaalis. Est-ce que xam nga problème yi mu jànkonteel? Est-ce que bu mënoon a faj ñëpp bu boobaa nañ waxante dëgg nag, nañ ko dimbali, feebar na, nañ ko dimbali. Man de loolu rek laa xam ne ni mën naa ko cee wax, mais buñ jël yooyu di ko wékk kenn wala di wax kii moo tax wala kaa moo tax, man loolu rek moo tax may wax. Asalaamaaleykum.
Dëgg la Mouhamed, li nga wax am na importance, mais Youssou Ndour bu ko seetee tam, bu ko joxul dara tamit, acte de présence bi tamit moom moo ëpp solo. Sénégal tam nag bëgg ngeen xaalis nag, pour yéen nit bu ñëwee rek dafa war a génne, nit bu ñëwee rek tam nag dafa war a génne. Man de ba tey wax dëgg Yàlla ak yonent bi, Youssou Ndour mu ngeen ko bëgg a sëf, ah bu ko neexee tamit mën naa ko dem seeti nuyu ko. Waa aada.
Maa ngi leen di nuyu. Maa ngi leen di ziare.
Yow Rox doo may ma wax wàcc, dama doon jël nii oto pour dem.
Di leen bëggee bu baax. Waaw.
Ah.
Amina, Amina Poté.
Man mi wax ak démb yaayu malade bi. Ak Adamo na nga def, baal ma de, man mi wax ak démb yaayu malade bi.
Garaawul, yow Sunu chéri nga, mën ngaa dem, amul problème.
Wax ak Kaliphone.
Aada may ko mu siif après nga ñëw.
Wax ak kenn si waa TFM, man lii sax waruma. Parce que àddina dañoo bëgg loo wax rek ñu ne lu tax muy défendre nit, lu tax muy défendre nit. Gis nga Rox, sa mbindaan sax tey sama jànq bi nekk sama kër, bu Donald Trump yabaloon police mu di ko jël si, maa ngi moom lay boole Sénégal, wala ma taxaw si ba àddina xam ne taxaw naa ci. Nit nit ay garabam, nit amul lu dul nit, dëkkandoo àq ca gën. Beneen bi, gis nga Sénégal dañ bàyyi diw defaluma nangam, diw defaluma nangam, diw defaluma nangam. Gis nga fii lii fees biiru nit, nit a koy liggéey. Encore une fois, Jibi ba mu génnee nit ñi war koo jàppale, nit ñee ngi siy def seen xaalis ba ministre de la santé jël ko en charge. Yaayam a ko wax démb, Kaliphone di dégg may dégg à cause de life Kaliphone bi. Man li tax démb ma wax ak yaayu Kaliphone ak kenn ci koo xam ne kilifa la biir TFM, Kaliphone di dégg, yaayu Kaliphone di dégg, man juste dama demandé ne leen Jibi est-ce que waree fam TFM jël na ko? Ñu xamal ma carrément li ko UPM may jël na ko. Yaayu Kaliphone, yaayu Jibril ne ma carrément: Amina, effectivement man sécurité générale laay liggéeyee, xam naa UPM li muy couvrir ak lu mu dul couvrir. En tout cas clinique yi ñu hospitalisé, salle climatisée yi ñu jël yépp, TFM moo ko couvrir, te saa yuñ ma joxee këyit ma yónnee leen ñu tamponné ko fay ko ci saa si. Ñu ne tant de ordonnance, ñu ne leen maire bi ne leen parce que man xam naa ne sax ordonnance yi cher na, mais IPM am couvriru ko. Benn ma puus ne ko kon salaire u ji bi xanaa duggul? Mu ne ma salaire bi Yàllaa tax may wax, musul tardé. Ma ne ko dama dégg ñu ne Youssou Ndour ñëwul seet si ko. Mu ne ma Youssou Ndour Yàllaa ma gënal, taw bu metti la fa ñëw seet si Jibril guddi. Duma lem lim nag TFM ñi ko seeti ñam, ndax TFM kuy kilifa dem nga seeti Jibril. Ma teg loolu benn. Beneen bi mooy Youssou Ndour guddi la seeti Jibril. Youssou Ndour yéen tax ngeen woyatul kenn ci àddina. Tey bu woyoon nit léegi rek kooku dee ñu ne moo ko woy. Waaye Youssou Ndour bu yëkkati woon 2000 guddi googu jox ko Jibril, ci guddi gi Jibril sukuraat, ñu ne Youssou Ndour de seet si na ko dem may na ko 2000 dee na. Nit ki day dawal boppam, nit ki day dawal boppam. Sénégal kenn ñemeetul kenn. Youssou Ndour du jël xaalis liquide di ko jox malade guddi, du ko def. Youssou Ndour feebar naa mu seet si ma, est-ce que dafa yëkkati dërëm jox ma ko? Joxuma ñaar dërëm. Sama social laay fajoo ak bu ma soxlaa dew ma internet wootewu ma ket, damay wax ak ñi ma war a waxal ne leen tonton Youssou hôpital bi fii la toll, sama IPM mënu ko couvrir ci yar ak teggin en tant que employé. Mu ne ay rakkam jël leen ko en charge, daggal ko billet, évacuer ko. Mais Jibril, est-ce que loolu pas yooyu def na ko? Defu ko, defu ko. Ba tey wootewul aide, wootewul ne nee leen Youssou Ndour dama bëgg, nee leen Birane. Jibril benn yoon yaayam nee na benn yoon la mës a woote TFM ne leen Jibril de kinési bi muy def dafa xaw a cher, bu ma sañoon ngeen dimbali ma ci ndax chaque jour 10 000 la. Birane Ndour ne ko IPM du ko couvrir, mais jëlal 150 000 yi nga commencé ci, bu jeexee nga wax ñu. Maire bi ne waaw joxoon na ma 100 000 pour loolu, am ne ko du 100 000 de, maa la ko yónnee 150 000. Mu ne ko wax nga dëgg, 150 000 la, te boobu laa mu ne ko boobu nga ñu gëj a laaj. Mu ne ko tata maag yow dañuy wax every time, soxla boobu mës a wax dama siy taxaw. Mais ñoom xam nga lu ñuy doxee, yoruñ seen poche, tibbuñ ci seen compte. Télévision bureau, ay bureau la ñu yor, ressources humaines. Bu ci 5000 génnee dañuy bind 5000, bu ci dërëm génnee dañuy bind dërëm. Gis nga Sénégal rek moo am damaa feebar diw fajuma. Yaay ji la jur sax am na foo xam ne bu fa yeggeek yow day def te Yàlla tax ak àqu njureel. Yéen Youssou Ndour est-ce que am na lum lekk?
Sag moo fi nekk. Youssou Ndour bor bu am Sénégal ñu tudd ko fi. Impôt ñu ngi ko ciy tudd, leneen ak leneen. Multimilliardaire boobu ngeen di wax, bu ko mënoon day tibb ci comptam dem def ko. Waxuma mën na, waxuma mënul. Mais xam nga lan moo ñaaw ci àddina? Lan moo tax Youssou Ndour mayul Jibril mu faju? Man loolu sama yoon nekk si, moo Youssou Ndour la. Man xam kañ laa doon mer rox ñu ne li tax Jibril feebar ñu dagg salaire am. Lii du yëfu nit. Lan moo tax Jibril feebar, UPM bi jëlu ko, te mu fa daan liggéey, daan servir télé bi? Jibril ba muy servir télé bi, contrat la ko doon servir, UPM la fa am ak salaire. Li ci des Youssou Ndour lay neex mu may ko. Ne mais ne dëgg la, nit da nga war a am yërmande ci nit, mais Youssou Ndour lay neex mu ne ah man kat xaaral ma may ko. Mais nit ki mënoo ko may te xamoo soxlaa. Youssou Ndour xamul soxla Jibril. Dem na seeti ko, ba mu demee seeti ko gis ko ak état de santé, ñu transféré ko ci biir hôpital Fann, ci clinique yu mag yi ci biir hôpital Fann, jël ko en charge, UPM di ko fay. Maire bi nee na saa yu clinique bi bindee kayit ne ko dañ war a fay, bu ko yónnee TFM du fanaan, ci saa si dañ koy fay. Lu ñaaw amul
Kon kay nag dimbali na ko nag. Kon kay wax ji daanu na rek.
Lu ñaaw amul benn njëriñ. Ordonnance yi IPM mu jibi mënu ko jël. IPM bi daf naan la hôpital bii ngay fajoo, boo rombee hôpital boobu dem beneen clinique, dañ naan la yaa jël sa bopp en charge. Yéen Youssou Ndour da ngeen xam ñaata malade la am, da ngeen xam li mu yenu yëpp, employé yëpp. Da ngeen ngi dégg ñu naan fayul employé mi. Wax yi dafa bëri. Fayul employé mi ngeen bëgg mu faj nit ku mënta fay ay employé, nooy fajee nit? Te moom mi ngi góorgóorlu de, lim ñàkk a fay employé, ñàkk a fay employé. Jibril Ndoye, Jibril mi ngi jot salaire am chaque mois. Waaye Youssou Ndour dafay jëndal Jibril kër.
Ah lii de laa wax.
Jibril, dégg naa léegi ngeen ne da daan indi sponsor TFM, ay marque oto yu mag, 50-50 la. Moom mooy uti sponsor am, ñëw jox télé bi wàllam, jël wàllam. Waa ana ñoom marque oto yooyu mu doon liggéeyal? Bugguma tudd seen tur. Dafa war a attaquer ñooñu. Ban genre contrat la amoon ak ñooñu? Lan moo tax ñu ciblé benn nit, singli benn nit? Mais nañ leen waxante dëgg.
Ah man de lii laa wax.
Yéen xam nga fi mu ne ci lan ngeen taxaw?
Ah lii de laa wax.
Lu tax Youssou Ndour mayu ko? Lu tax Youssou Ndour mayu ko? Waxu leen lan moo tax Youssou Ndour dagg salaire am. Waxu leen lu tax Youssou Ndour joxu ko UPM. Youssou joxe na UPM bi ba mu mat 100%, dagguñu ci dara, mu joxe salaire am. Te démb bañ koy wax, maire bi da ko avoué ci kanamu Kaliphone ak ressources humaines général bu TFM.
Ah kon kay faj na ko nag.
Léegi nag Youssou Ndour war a jël Jibril Ndoye may ko 200 francs, kooku choix Youssou Ndour la. Ndax ñun bañ ko gisee am suñu yërmande, danoo jël li ñu am jox ko ko. Yaa ngi dégg? Ñun niñ ko gisee, est-ce que Youssou Ndour gisee na ko noonu? Ñun dañ na teel yem ci live bi. Nit nag boo koy topp pendant des années tontuwu la, nga war a seet sax ci ñi la jege. Parce que fii ku ci nekk ci ñun am nañ xarit boo xam ne tey salaire am TFM lay jóge, wala mës nañ fa am benn teraanga. Nit du topp teraanga, du topp nit. Gis nga feebar day ànd ak ngor ak sutura. Addina nag ku dee marché yaa tagge sa bopp. Fii nit ñi ku ci nekk yaa ngi am looy nëbb sa biir kër. Te tey boo ketoon mu faju, mais sa ngor ngay demee. Fii kenn kontaanul, addina kenn kontaanul. Da ngeen xam lu Youssou Ndour di woyaale, da ngeen xam ay njabootam lu ñuy woyaale. Youssou Ndour pourtant yaayam a ngi tëdd ay at ak leneen ak leneen ak leneen. Dafa génn ne état jàpp ci, dafa génn ne état dimbali ma. Yéen pour yéen Youssou Ndour benn Bill Gates la, mais du noonu, du noonu. Il faut que ngeen xam ne yéen li ngeen di wax nii, Youssou Ndour lu tax may ko, lu tax may ko. Mais yow rasu soo ma ñaanee, su ma bañee, loo ci mën? Su ma xamul sa problème yow man lu ma ci mën?
Ah man de lii laa wax.
Yéen est-ce que li ngeen di teg nit ki, est-ce que xam na problème mu Jibril?
Man de bu ma déggee feebar ak acte bi, acte bi rek comme moom ñëw na seet si ko kay, acte bi moom moo ëpp xaalis.
Ah yéen waxu leen ni salaire bi xam nga lu ñu waroon a wax? Youssou Ndour du nit ndax dafa dagg salaire am. Bu boobaa sénégalais yu jug ne ko kii da la servir. Liggéey nag du Youssou Ndour rek lañ servir nag. Yow rox fa ngay liggéey ci hôpitalu Allemagne ya, dangaa def demande ba dagg doog a am. Kon buñ la jëlee da ngay fonk sa liggéey, lu la fa fekk nga xam ni ci lii nit dafa am limite ci àddina. Lii du am ci Europe bi, du am Amérique, Sénégal rek lay am. Di forcer nit loo xam ne bokkul ci sa contrat wala yow yoon mayu la ko. Yéen li ngeen di forcer Youssou Ndour daf ko war a def en tant que nit pour yërmande, mais lii du force, munu ci dem tribunal, munu ci dem police.
Amina, benn question laa am te yow wax nga ko ci biir wax gi, kon nee nga ñoom jël nañ ko en charge, fan faju na. Kon dégg nga loolu.
En charge bi mooy UPM, gis nga rox
IPM.
Rox Amina, Amina maa ngi lay nuyu.
man li may wax.
2 secondes ma am lu ma leeral.
Kali.
Amina maa ngi lay nuyu. Rox, dama bëgg leeralal la lu ndaw.
Ah.
Amina wax na fi sànq, nee na waa ji mu ngi jot salaire am. C'est très normal et très forcé mu jot salaire am parce que contrat la fa am te jékki-jékkiwul daw, dafa feebar. Te nit booy liggéey si benn béréb nga jékki-jékki feebar te nga am foofu sa contrat, loolu taxul ñu bañ la fay parce que feebar moo mën lépp. Beneen bi tamit maa ngi dégg Rox nga ne Youssou Ndour wala groupe Futurs Médias faj na ko.
Dam la bëgg a yëgal encore, groupe Futurs Médias faju ko, Youssou Ndour faju ko. Waa ji si boppam moo faj boppam. Xam nga nu mu fajee boppam? Parce que nee naa la, boo ñëwee si benn bërëbu liggéeykaay di fa liggéey, nga am salaire, ñu ne la 500 000 francs la sa salaire, dañu lay ne la lii IPM la. Mooy chaque fin du mois sa 500 000 am nga ko de, waaye dina am 30 000 boo xam ne doo ko jot si 500 000 yi, day dem di tëdd ji fële. Pour en cas accident, xaaral tuuti rek, xaaral tuuti rek, ma yëgal la rek. Pour en cas accident bu amee.
Rox, maa ngi siyaare, waaye mën naa sànni man ñaari kàddu.
Adamo, ñëwal, après ma am lu ma leeral, parce que dafa baax ñu leeral. Bu ngeen toogee ne groupe Futurs Médias moo ko faj, Boppam, parce que IPM am la.
Kay maa ngi leen di nuyu.
IPM am mooy xaalisam bi doon jëm si moom la ñu dagg. Xam nga tey jii c'est pas forcé pour Youssou Ndour may ko 10 dërëm, mais dañoo ne acte dafa baax ci doomu aadama. Néew di doole bi, nee naa la buy seeti ji malade day yëkkati 100 dërëm bàyyi foofu. Booy jaale ji da ngay yëkkati 100 francs bàyyi foofu. Un milliardaire comme Youssou Ndour, mënuñu toog fii naan amul xaalis ak wala amul. Même bu dee Youssou Ndour amul, ay Pape Cheikh Diallo yi am nañu. Waa Futurs Médias ñu ngi dawal seen ay huit huit, ñooñu am nañu. Ñooñu bu ñu góorgóorlu woon, waa ji ay photom ak vidéo am du ñëw ci réseaux sociaux yi ba nit ñi xam ne yaayam moo koy sang. Yaa waa ji du ñëw ci réseaux sociaux yi ba ñu xam ne Waaw, waxal, après ma ñëw quoi, parce que li ma bëgg wax, il faut sénégalais tamit comprendre.
yaa may dégg wala? Kaliphone, waaw kay, waaw, maa ngi leen di nuyu. Rox, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu ñëpp.
Ñu lay fay.
Ok, ñaari kàddu yi ma ciy sànni bëriwul. Dama bëgg képp kuy sénégalais nga déglu ma bu baax. Youssou Ndour, Jibril ba mu feebaree, moom moo njëkk a bind post Facebook. Bu ngeen bëggee ma yónnee leen ko. Daan ne maa ngi sant waa groupe Futurs Médias bu baax ci sarsi yin ma jël, maa ngi ak moom ci sarsi yin ma jël, évacuer ma, di leen sant, di leen gërëm. Kon kooku taxawu nan ko. Beneen bi ci tegu mooy Jibril bu feebaree, Yàlla mooy jël feebar teg ko ci doomu aadama. Youssou Ndour kilifa la, Jibril dafay liggéeyee. Bul ne dafay liggéeyee pour intérêt Youssou Ndour, day liggéey tamit pour intérêt, ndax kuy liggéey bëgg nga di fayeeku. Ba muy liggéey, weer wu dee day jot xaalisam. Bu fekkee yaa ngi jot sa xaalis, nekk nit, sa xaalis di nga ko teg à côté pour sa famille, say njaboot, say besoin bopp. Youssou Ndour daa am ndey, daa am baay, daa am ay doom. Youssou Ndour daa am ñu muy fay par weer. C'est pas forcé que ne Youssou Ndour dafa war a jël xaalisam da ci fayal Jibril parce que dafa feebar. Na doon 100 000 milliardaires, intéressé wul nit ñi xaalisu Youssou Ndour. Da koo liggéey ba muy nekk xale ba tey. Jibril tamit noonu muy liggéeyee, noonu lay fayee ko pour mën a teral yaayam, mën a teral papaam. C'est pas forcé ñu di ko wax. Youssou Ndour dem na seeti na ko, def na ay moyens, évacuer nañ ko, li war yëpp def nañ ko. Rok su xam nga lan mooy problème bi? Dafa am ñuy liggéeyee TFM, di jël xaalis ci biir TFM, di fa jariñoo, di jóg di attaquer TFM ak di saltel deru TFM. Ku nanguwul liggéey TFM wala arrangé wu la, mais démissionnel, mais bul yàq deru TFM wala ngay wut noo saltele TFM. Lii mooy dox biir TFM, man maa la koy wax. Yo gis nga Youssou Ndour du bàyyi Jibril, du maamam, du ndeyam, du baayam, du frèram, du cousin wam, dara. Employé la rek Jibril. Youssou Ndour nekk patron. Pourquoi ngeen ne Youssou Ndour sax même bu defuloon geste yi ma wax nii dafa war a jóg far force faj ko, da koo war a dimbali? Milliardaire la, wërta seetaan. Alors dafa liggéey ay milliardaire am. Milliardaire Youssou Ndour ba muy nekk xale ba tey da koo liggéey. Seven à line, seven à line. Yàlla dina ma may lu ma defee télé yëpp, te Yàlla may na ko ko. Nekk xale liggéey ko, nan waxante dëgg, c'est pas forcé. Li mu waroon a def yëpp def na ko. Sénégal ñoo fi nekk di wax Youssou Ndour nangam. Youssou Ndour nit gënu ko, ma répété, ku gën a baax Youssou Ndour amul. Man dama koo xam vrai visage, dund ak moom, nekk ak moom. Youssou Ndour a gën ci lu Yàlla bind, kenn gënu ko nag laa la wax. Ku ne dafa soxor, xamoo Youssou Ndour. Ku nekk ku bon la, xamoo ko. Man maay wax ak yéen, wax leen nag lu leen neex, wax lu leen arrangé, mais c'est pas forcé. Lii laa amoon ci lu may wax. Jërë ngeen jëf.
Adamo, boo bëggee déggaat dëgg, amul benn sénégalais kii. Major, may ma tuuti rek s'il vous plaît, ma am lu ma leeral. Dama bëgg leeral tamit, may ma s'il vous plaît. Dama ni amul ku taal live am ne Youssou Ndour dafa soxor. Amul ku taal live am ne Youssou Ndour du liggéeykat. Amul ku taal live am ne Youssou Ndour dafa bon. Dañuy waxante mu leer de pour sénégalais yi comprendre encore bi ñuy wax olof la ñuy làkk. Dañoo ne tey fii Jibi egg, waruñu ko woon seetaan ba mu egg fii.
Parce que tey ji Yàlla dimbali na Youssou Ndour, c'est un milliardaire, te Yàlla nag dafa ne li ma la jox mayuma la ko, dama la ko lebal wala dama la ko abal pour nga si taxaw néew di doole yi. Néew di doole nag munul weesu benn nit buy liggéey ci yow dem ba nekk si jafe-jafe. Tey jii ñuy dem ba tey suturaam xaaweeku. Nan la suturaam xaaweekoo? Àdduna bi yëpp xam na ne waa ji feebar na, amul lu mu fay, lu mu jëndee ordonnance. Loolu du woon yoon. Tey jii dam la ni même bu dul Youssou Ndour, tey jii ñii di liggéey Groupe Futurs Médias, bañ leen ne nañu teg ay 5000 francs la ñu teg 5000 francs. Buñ leen ne woon léegi dañuy dem sortie Italie wala sortie Maroc, di nga gis ku si ne génne 500 000. Bakkan nag nekk si xottu gerte, ku nekk di génne 5000 francs, loolu c'est peu.
Ah waa Waa nag Kali tamit loolu nag la ñu am te yow yaa ngi noonu, yow li nga yor yow da nga koy lekk, yow yaag sa njaboot.
Solidarité amu fa. Non, xaaral tuuti rek, xaaral Rox, dama lay dimbali rek, dam la ni Rox, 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 da nga comprendre nit kuy liggéey ak yow nekk si jafe-jafe, nekk si diggante dund ak dee, lépp loo amoon sax pour jënd oto, neel oto bi du priorité.
Rox, Rox. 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 Mën naa la mën naa laa laaj benn demande.
Rox, neel oto bi du
Waaw.
Rox, mën naa Rox, mën naa laa laaj benn demande.
priorité. Neel sama kër gi. Adamo,
Waaw.
May ma ma ñëw rek, may ma ma ñëw.
xaaral tuuti rek, xaaral. Waa Adamo, bi ngay wax dañoo noppi, may ma tuuti ma daanal.
Rox, ndax mën naa laa laaj benn demande.
Mais xaaral ma daanal la lii, c'est important.
Waaw, mais damay wax benn affaire daal di noppi may la.
Non, mais bi ngay wax
Damay wax benn affaire may la.
Waxal, parce que dama bëggoon daanal fii, c'est important li ma lay wax.
Waaw, mais damay wax benn affaire ma may la.
Dama lay Non, parce que boo toogee fi naan Youssou Ndour dafa liggéey depuis temps booy soxorul kenn.
Ok. Waaw.
Waxuñu la Youssou Ndour dafa soxor.
Waaw. Waaw.
Youssou Ndour, il est le meilleur si biir Sénégal ci woykat.
Waaw.
Musuma lekk fukki dërëmam te xaaruma lekk fukki dërëmam, mais musique am ba tey su suba dama ko déglu. Nit la tamit koo xam ne créé nay emploi, kenn du ko weddi. Mais dam la ne lii am TFM ñu gis ko laa lay wax nii.
Waaw.
Ku waxul dëgg wax leneen. Dam la ni waa jii di Jibril tey ay vidéo am waruloon fuité.
Waaw, léegi.
Nee naa la tey jii bu ñu taxawee, noo xaaral, parce que léegi-léegi da nga wax ci wax nga ne Youssou Ndour évacué na ko.
Waaw, léegi.
Youssou Ndour taxawu na ko.
Waaw, léegi c'est pas forcé.
Ma ne la taxawu ko. IPM am moo ko taxawu.
Ay.
IPM am waa ji si boppam moo ko fayal boppam.
C'est pas forcé.
Ma waxuñu la force la, déggoo luñ la wax, xanaa déggoo olof. Mais acte bi moo war a rafet. Mais alalu jàmbur doo si forcer dara.
Waaw.
Mais bu la Yàlla mayee da nga war a dimbali néew di doole.
Waaw. Waaw. Sa waay nii may Kaliphone moo tax xamoon nii may waxee ak yow nii, wuy ma, may ma ma ñëw rek, may ma ma ñëw rek.
Faut pas forcer. Waxal, waxal.
Eh eh Kaliphone,
Maa lay déglu.
Mhm.
yaa may dégg bu baax? Kali, Kali, est-ce que yaa ngi may dégg?
Mu ngi lay dégg.
Ok, dama ne la man ay preuve laay waxe, ay preuve laay waxe ba pare. Eh Rox, naa la wax lu am importance, noté leen ko te dégg ngeen ne Adama waxoon na la ko.
Waaw.
Nii may waxe ak yow nii, benn collègue am TFM moo koy toppatoo, ma nga fa nii nii di ko toppatoo, di ko jox lekk ak naan.
Mhm. Mhm.
Waxal benn ñaareel bi ci def.
Xanaa tey si suba, xanaa tey suba la fa dem. Xanaa tey si suba la fa dem.
May ma ma ñëw. Non non, may ma ma daaneel, may ma ma daaneel ngir
Non,
Rakkam bu góor moo fa
Yàlla.
collègue TFM am bi xanaa tey si
nekk ak yaayam.
May non non, may ma ma
suba la fa dem.
Rek.
Adamo, non, dam la ni
daaneel, may ma ma daaneel, may ma ma daaneel.
Aada boo daanelee boo
collègue TFM bi
Waaw,
daanelee ma
xanaa tey si suba la fa dem.
may ma ma waaw, may ma ma daaneel ba pare.
Tey ci suba wala
Pendant
May
tey suba la
deux ans Jibril ak yaayam ñoo nekk.
ma may ma ma daaneel. Dama ne la may ma ma daaneel.
Non, arrêté di
Non non,
Yaayam ak rakkam bu
naan collègue
may ma ma daaneel.
góor rakkam bu góor moo
Waaw, may ma ma
am TFM moo fa nekk.
ñëw démb di
daaneel, may ma ma
Xanaa tey si suba la fa dem.
jàppale yaayam.
daaneel, may ma ma daaneel, may ma ma daaneel.
Ma ne la ministère de la santé ñoo fa ñëw démb à travers sunu ay live, ñu gis ne waa ji il est gravement malade.
Waa may ma ma daaneel, may ma ma daaneel. Dama ne la dama ne la may ma ma daaneel.
Ministère de la santé ñoo ko jël en charge.
Wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma, may ma ma daaneel, may ma ma daaneel.
Waaw kay.
Dama ne nii may waxee ak yow nii, benn collègue am TFM moo fa nekk du ko toppatoo benn. Ñaareel bi may wax ak yéen, Youssou Ndour du baayam du yaayam, c'est pas forcé. Beneen bi ci tegu mooy yéen a ngi wax rek Jibril di wax Youssou Ndour, ana ay mbokkam, ana yaayam? Yaayam mu ngi wax mooy yaayam ci boppam. Li ma leen wax ba jàpp ko mooy moom mooy profité ci maladie bi nga xam ne moom mooy Jibril pour encaisser xaalis. Li may wax dafa am fu ma ko teg.
Bu wax loolu, bu wax loolu Adama, du loolu, du loolu, du loolu, du loolu, du loolu, du loolu, du loolu.
May ma ma ñëw. Beneen bi ci waaye may ma ma ñëw sa waay, may ma ba ma daaneel, may ma ba ma daaneel ngeen jël. Man li may wax dama koo xam. Yaayu Jibril mooy profité ci feebaru Jibril bi pour encaisser xaalis benn. Ñaar, wax leen ma ban feebar la Jibril am nii nii ah boo bu ko teree maanaam ñu bañ ko may ma ma ñëw rek.
Feebar bu mu am yitteelul Sénégalais yi. Feebar bu mu am, non non non, Adamo, loolu
Sa waa do waaye danga may may ma daaneel,
Non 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 non, du
c'est sa vie privée.
danga may may ma
noonu, du noonu, du noonu,
Non,
daaneel.
du noonu,
Eh danga
foofu bul dugg foofu.
du noonu, du noonu Adama.
may may ma daaneel. Eh
Feebar bu mu am
Yaayu Jibril
wuy ma, li may wax dama koo xam.
soxalul Sénégalais yi.
profito bu profito
Wax leen ma, wuy ma,
Sénégalais yi daal gis nañ ne
profito ku xool doom ji xam
dama
feebar na.
dafa
Ku
bëgg non
feebar.
feebar boo
dinaa daaneel nga wax de.
Du question
ko bëggee
Dama ne la
profito, du question
dimbali doo ko ne ban feebar nga
dinaa daaneel li
profito.
amee.
may wax. Wuy ma,
Loolu engagé
Gis ngeen
li may wax
wul Sénégalais yi.
Jibril, boo
dama koo xam.
Arrêté. Non
yoree njaboot, soo
Dama ne la
non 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 non,
yoree njaboot
li may wax dama koo xam.
bul dugg foofu.
muy TFM, soo yoree njaboot,
Wax leen ma, wuy ma, dama bëgg
Lu suñu yoon si feebar bu mu am.
soo yoree njaboot.
Madior, Madior Ndiaye, may ma ma ñëw.
Non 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 non.
Madior, Madior, non danga may may ma ñëw, danga may may ma ñëw de.
Feebar bu mu am Sénégalais yi seen yoon nekku si.
Dama ne la danga may may ma ñëw, danga may may ma ñëw. Dama ne wax leen ma ban feebar.
Non Aada, bul dal ci maire bi, bul dal ci maire bi. Non, duñ la duñ la nangu nga dal ci maire bi, duñ la nangu nga dal ci maire bi day profito.
Dama ne la wax leen ma wax. Waa may ma ma ñëw nag waaye. Waa da ngay noppi nag nga may ma ma ñëw.
Non, duñ la nangu nga dal ci maire bi day profito. Non non non, duñ ko nangu, duñ ko nangu.
Waa da ngay noppi nga may ma ma ñëw. Da ngay noppi nga may ma ma ñëw.
Non, duñ ko nangu, waaye waxal mais duñ ko nangu, loolu duñ ko nangu.
Dama ne la wax leen ma ban feebar la Jibril am boo xamante ni mënuñu koo faj Sénégal. Dañ fay may ma ba ma daaneel.
Nguunu nguunu ngaana la am, nguunu ngaana
Waaw, mais da
Non non Kaliphone,
la am.
ngay déglu ñu wax la, soo dégloo ko
waaye Kaliphone, may ma ba ma Li may wax dama ci am ay preuve.
Boo dégloo ñu wax la kay, boo ñu dégloo kay, boo ñu laajee posé question dañuy déglu ñu wax la.
Li may wax dama ci am ay preuve, da ngeen di noppi parce que
Du preuve, du preuve, du preuve. Preuve bi mooy ni mu mel ni ni mu mel ni
jàpp yaay jàmbur, jàpp yaay jàmbur di wax xam nga nit dafay am loo xam ne
xaw ma loolu mooy preuve
Non, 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 da ngeen noppi de.
Parce que nit ki li nga war a def mooy jël yaay jàmbur di ko te yow xamoo ci dara.
May ma ma ñëw.
Loolu lañ doon Bu wax yaay jàmbur.
Mohamed, ngir Yàlla may ma ma ñëw.
Bro, waroo wax mais bay profité ci
Mohamed, may ma ma ñëw ngir Yàlla rek, après di ngeen wax. May ma ma ñëw.
Profité
Adamo, mën ngaa wax lu la neex.
Wuyu ma, wuyu ma, damaa bëgg ngeen wax ma.
Mais bàyyi yaay jàmbur bi ngay Non, bàyyi yaay jàmbur bi ngay tudd.
Amul benn njariñ. Li fi wax amoo benn, li ngay wax amul benn njariñ.
Profité nit ñi di wax di wax
Mohamed, dégg naa la, c'est bon, léegi déglu leen
Nga nekk fii di
nit ñi di wax lu faj nga profité.
Mohamed, dégg naa la,
Waaw, mais bu tudd yaay jàmbur.
Waaye yow da ngaa yabaate torop.
Nga jël yaay jàmbur
Nit ki feebar wéragul, ñu di ci rayante boobu ba tey nga toog fii naan ay
Waa léegi déglu ma ñëw.
Dama ne la gis ngeen
da ciy li ngay wax amul benn.
Waaw, baax na, waaw, dégg naa leen, Dégg naa leen, da ngeen di noppi.
Yow tuddal li ngay war a tudd. Tudd ko, mais bàyyi yaay jàmbur bi ngay tudd.
Waa léegi baax na, noppil Mohamed, dégg naa la, noppil.
Non, tun non, noppi ma. Eh, wuy ma, wuy ma, man bu ma wax noppi de, da ngay wax yow lañ wax nga bàyyi yaay jàmbur bi ngay tudd.
Mouhamed, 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 même Mouhamed, même am lu ma leeral rek ngir Yàlla.
Yow waxal li ngay wax nga bàyyi yaay Mais jàpp nit ki di tudd yaayam pour lan la?
Mouhamed, même am lu ma leeral.
Mais bàyyi loolu, yow waxal li ngay wax da nga bàyyi yaay jàmbur bi ngay tudd.
Waa léegi waa léegi déglu ma. Waa léegi déglu ma wax la. Déglu ma wax la.
Ah, da wax waaw.
Dama bëgg ngeen wax ma ban feebar la Jibril am. Feebar boo xam dama bëgg ngeen ngeen wax ma.
Waaw, aada may waaw, boo ñu posé question da ngay noppi. Waaw.
Dama bëgg ngeen wax ma ban feebar la Jibril am, feebar boo xam ne kenn mënu koo faj Sénégal, dañ ko war a évacuer. Benn bi ci tegu mooy gis nga bu ngeen waxee gis nga may ma ma ñëw waaye may ma ma ñëw.
Waaw, boo noppee boo posé boo posé waaw, boo posé question. Waaw, posé waaw, posé question ñu toog bala posé beneen question.
Kenn mënu laa wax ko faj Sénégal, mais dañ la ne pour feebar bi gën a faju na ñëw extérieur.
Wuy ma, may leen ma ma ñëw. Non, may ma rek, waaw, bu ma daanelee ngeen tontu ma.
Waaw.
Dam la ne Adamo, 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 kenn newu la kenn ne ma ne Adamo, Adamo, Adamo.
Xuloo ma de wax ngeen di ngeen wax du ngeen noppi. Waaw, mais wuy ma, su ma daanelee ngeen tontu ma. Su ma daanelee Jibril, dégg maa Jibril sax Kaliphone Kaliphone waa Kaliphone
Non, mënoo fi daanal parce que boo waxee naan ban feebar laa mënul faju Sénégal, kenn waxu la
Waaw, boo boo ñu
su ma daanelee
mënul faju Sénégal.
mayee sax ñu teg ñu teg la ci
wuy ma, su ma daanelee ngeen tontu
Dañ la ne plateau médical bu gën Dama ne faju bu
Soo ñu mayee sax ñu teg la ci code.
su ma daanelee ngeen tontu ma.
baax bi mu ngi Europe. Dama ne faju bu baax bi mu ngi Europe.
Soxlawuñu feebar bu mu am. Suñu yoon nekkul ci feebar bu mu am.
Youssou Ndour bu feebaree du dem Sénégal di fa fajoo.
Dama ne su ma daanelee
Wax xanaa mu tëj micro yi ngir Yàlla.
Adamo, Youssou Ndour bu feebaree du fajoo Sénégal.
Su ma daanelee ngeen tontu ma.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Su ma daanelee ngeen tontu ma.
Youssou Ndour bu fajoo Adamo, Adamo, Youssou Ndour, Youssou Ndour bu feebaree du fajoo Sénégal.
Su ma daanelee ngeen tontu ma. Ma ne la man su ma daanelee ngeen tontu ma.
Waa ji boo gisee ñu ne nañ ko évacuer parce que plateau médical bu gën bi ci àdduna mu ngi Europe.
Waaw, ma répété de, su ma daanelee dégguma de, dama ne la su ma daanelee waxuma loolu de, su ma daanelee su ma daanelee wuy ma, su ma daanelee ngeen tontu ma.
Non, dañ la bëgg déggal, évacuer ko signifie pas Sénégal mënu ko faj, mais fajal bu baax bi nekkul Sénégal, mu ngi bitim réew. Youssou Ndour mii la yónnee
Wa su ma
Aada
ak ay mbokkam
daanelee ngeen tontu ma.
feebar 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 bu doon wéree Sénégal
bu ñu feebaree du ñu fajoo Sénégal.
Il faut
waa TFM comme ñoom jël nañ ko
Mosoo gis
ma daaneel, il faut
en charge, ça fait deux
Youssou Ndour hôpital
ma daaneel, il
ans mu ngi feebar, kon
CTO di fa fajoo.
faut ma daaneel,
fajol kon wéroon na Sénégal.
Ñoom ñëpp Europe la ñuy fajoo.
il faut ma daaneel, il faut ma daaneel, Il faut ma daaneel.
Comme TFM jël nañ ko en charge li nga wax yow. Comme TFM jël nañ ko en charge, ça fait deux ans mu tëdd ak feebar, 3 ans, kon wéroon na.
Waaw, beneen bi may wax mooy Madior, may ma ma ñëw. Li may wax mooy dama ne la li ma leen di wax nii dama koo xam, te yéen ngi nekk di wax bis bu secret médical génnee ngeen bàyyi àdduna. Secret médical bu génnee ngeen bàyyi àdduna.
Yal na amee sida, yal na amee nguuru daana, yal na amee cancer, yal na amee lu mu doon
Man li ma dama koo xam. Beneen bi ci tegu may ma ma ñëw.
Mais aada doo ñu may ñëw
feebar bu Yàlla di teg nit.
May ma ma ñëw.
aada doo ma may ngir Yàlla moom lu ma leeral man
May ma ma ñëw.
Rox ngir Yàlla yonent bi rek même moo wax
Adamo,
May ma ma ñëw.
Mouhamed xam nga boobu léegi dama tëj sama micro di leen déglu léegi ma am lu ma leeral ngir Yàlla.
feebar bu mu mënti am ça nous intéresse peu parce que tegu ko boppam. Non, arrêtel.
Gis nga nit booy wax boo dem bay wax bay wax ci nit da
Feebar bu mu mënti am ça nous intéresse peu parce que
May ma ma ñëw.
nga wax loo xam.
tegu ko boppam.
Gis nga àdduna kenn ku nekk fii ci ñun am na loo xam ne nii sa yow sa yow am nga ko
Amul benn feebar bu mu am boo xam ne beneen sénégalais amu ko.
May ma
Waaw, feebar bu am nit rek beneen sénégalais am na ko.
te ñëpp noppi. Kenn am na ko ñëpp noppi. Mais li gën a bon
Arrêtel.
Dama
mooy nit koo xam ne day xaaw yi sutura jàmbur. Yow nit ki feebaram mu yor feebaram xamoo ko, xamaanoo ko, soxlawuñu xam feebaram, nga jàpp di xaw yi sutura jàmbur.
Dama ne Dama ne Dama ne Dama ne xawuma suturaam de.
Même na am sida na dee na lu ko dal xoolal na am leneen suñu yoon nekku xam nga lan moo am?
Waaw waaw xawuma suturaam de.
Non, Adamo, Adamo, xoolal dañoo bëgg xaw ma Adamo, damaa bëgg nga tëj sa laam te
Waaw
Mouhamed
déglu. Gis nga nit
waaw
Mouhamed waaw.
da ngay gis nga nit da ngay déglu.
Mouhamed, Mouhamed, sama grand frère nga, ma respecté la, nan waxtaan ci respect.
Dafa am loo xam ne ni non déglu ma. Adamo, Adamo, yow da ngay tàngal xolu nit, da ngay tàngal xolu
Non non, may ma rek,
Waa ci respect bi
nit parce que nit ki nga jàpp nit ki di wax ban feebar la am.
may ma ñu waxtaan ci respect rek ndax dama la respecté, dama la koy waxaat.
Yow mais yow attends, yow Adamo, yow nit ñi dañ laaj yow nit ñi dañoo yow wuy ma yow nit ñi dañoo laaj ban feebar la am.
Nan waxtaan ci respect. Sànq ba tey yaa ngi wax di yuuxu ma noppi parce que dama la respecté. Non, dama ne la nan waxtaan ci respect Mouhamed.
Yow nit ñi non wuy ma, maa la gën a respecté, mais li ngay wax nag d'accord
Waaw kay, kon jeex na.
Waaw
Kon nan ko
wuy ma, dafa am loo
waaw
waxtaan ci respect.
xam ne nii Adamo, dafa am loo xam ne du ma ko nangu.
Nan ko waxtaan ci respect.
Man loo doon suma nit, loo doon suma xarit, dafa am loo xam ne du ma ko nangu nit.
Waaw nan ko waaw nan ko waxtaan ci respect.
Mais yow
Mouhamed
Waaw, ma ne nan ko waxtaan ci respect.
man d'accord ma lu ñu dul wax sama mag
Mouhamed
Waaw nan ko waxtaan ci respect.
wala sama yaay. D'accord ma ñu koy wax yaay jàmbur, d'accord ma ñu koy wax ay nitu jàmbur.
Dama ne nan ko waxtaan ci respect.
Mouhamed
Gis nga dafa am loo xam ne ni yow da ngaa d'accord ku wax sa mag wala sa rak ban feebar la am, da nga ko d'accord.
Wuy ma, déggoo li ma la man li ma leen di wax dama koo xam moo tax.
Kon nag bu ko wax Adamo, waxal wooyu ma, waxal luy jariñ nit ñi, waxal lu koy avancé loo.
Man man li may wax dama koo xam. Man li may wax dama koo xam.